Ànd ko ñoom di def visite fii ci Masalikul Jinaan. Waaw, fii mooy jumaay Masalikul Jinaan. Ànd ko waa daayira Mawahibou Khoudoss yëpp bu Thiès, fas yéene def visite ci jumaay Masalikul Jinaan. Waaw, fii ngeen di gis nag mooy jumaa ji. Waaw, jumaay ma fàttali Masalikul Jinaan ji moo nekk nii. Waaw, ngeen gis ko, ñi ñooy mbokk taalibe yi nga xam ni ñoom lañu àndal bis bi, ñoom lañu àndal bis bi di ziar, di barkeelu ci liggéey bi. Waaw, lii sëñ bi daan wax ni naan sama tay gu nekk day gàcceel sama démb gi. Waaw, lii da firndeel na ko. Waaw, jumaa ju mel nii xam ngeen ni ku ko am, waaw, ku fu mu am, gisuma fenn fu mu am lu toll nii. Waaw, yéeme na lool, yéeme na lool, yéeme na lool. Waaw, yéeme na lool. Waaw, yéeme na lool. Lii moom fii rek la am kon. Waaw, waaw. Daayira Mawahibou Khoudoss bi ko ñu ngi ko àndandoo di taxawal nii, di topp. Waaw.
Fee jigéen ñi fii nga xam ne kii moom àjjuma rek lañ koy ubbi ak bisu iid yi rek ci lañ koy ubbi. Ndax bunt bi moom jamono ba dina ubbeeku, ndax ginnaaw lañ fi julli waxtu juróom da ko ubbi. Fee nag tëju na, moo jàkk góor ñi waxtu juróom yi. Mais comme bu jigéen bi ubbeeku rek dañuy dugg xool bu jigéen bi nu mu mel. Ndax benn bâtiment bi rek, mihrab bi rek leen wutal.
Kon dañuy ba tey mbokk taalibe yi di defaat visite rek, nga xam ne fii dañ fay def benn jàkka joo xam ne tamit pour góor ñi la, am beneen jàkka joo xam ne pour jigéen ñi la, boo xam ni mbokk taalibe yi ñi nga xam ni bu duñ àjjuma julli juróomi lañ fi jullee. Kon bii ko mooy ñi jëm nii mooy jàkka ji nga xam ni jàkka yi soxna yi la. Waaw, jàkka yi soxna yi ci lañu war a jëm nii. Waaw, ngeen war a gis nii, xam ngeen ni liggéey bii mbokk taalibe yi xam ngeen ni yéeme na, yéeme na loolu loolu loolu. Waaye du lenn lu dul jëmbi ku tedd ki rek moo ñu dimbali. Waaw, moo ñu dimbali. Waaw, ngeen gis ko, ngeen ànd ko waa daayira Mawahibou Khoudoss bu Thiès di ziar Masalikul Jinaan, jumaay Masalikul Jinaan. Waaw, fii mooy jàkka ji nga xam ne defal nañ ko muy soxna yi. Waaw, beneen bi ci des bi mu dendal mooy bu kii bu góor ñi moo nekk ca kanam fee, waaye bu jigéen ñi moom lañ nekk nii. Waaw, lii lépp di ay bagages yoo xam ni ba tey monté guñ ko. Waaw, ngir jëmmi ko tedd ki rek. Waaw, sama tay ju nekk day gàcceel sama démb. Waaw, lii moom firndeel na ko.
Na yéeme na, waaw, yéeme na lool lool, ni ngeen koy gisee nii.
Waaw, tabala la ñu fi def bind def parce que ñu bëgg majaalis ak gaa yi yëpp aussi. Waaw. Fi bëgg di ñëw di ko fi defee. It fii day am salle boo xam ne salle de régie bee nekk nii. Nga xam ne lépp luy wàllu matériel bi fii, sonorisation bi ak wàllu vidéo yi ak wàllu internet bi, fii lañ koy toppatoo. Dañ ko bañ ba dañoo wut suñu télé bopp.
Waaw.
Bu xew-xew amee fii, bu ñu soxla benn télé ñu leen ko jëlal. Waaw. Ñoo koy filmel suñu bopp. Télé bu bëgg nag ñu jox la nga transmettre.
Touba TV.
Dañuy wut benn, du Touba TV sax. Touba TV ci télé yee lay doon rek. Mais kii télé boppam la boo xam ne Masaalikul Jinaan da nga koy ñor. Lu mu fi def lu ne mën na ko gérer, filmer ko boppam, ku bëgg nag mu jox la. Waaye nag bu fekkee am nañ xew boo xam ne en direct lay doon. Waaw. Ñu soxla dafa am benn sortie bu ñuy génn fee rek. Waaw. Boo ñëwee jël silence. Jël ko. Mu jël en direct. Waaye bu fekkoon tey fee ñu dugg di fa jullee minbar bi. Nga xam ne fa la cérémonie officielle bay am. Télé yëpp duñu am sañ-sañ yegg foofu. Benn bi rek Ku soxla télé bi moo lay jox.
télé bi rek moo fay yegg.
Ñuy séene ñuy liggéey, am na ñu naan télé sangam am wax droit télé droit fii suñu yëfi bopp la ñu am. À part loolu mooy di boo defee bu ñu demee xool julleekaay jigéen ñi, bu ñu génnee dem xool miir ba dañ fa fekk gis ko incha Allah.
Ngeen muy lu yéeme, yii làmp nga xam ne amul fenn, yii làmp amul fenn, fii rek ngeen koy gisee ci jumaay Masaalikul Jinaan. Waaw, ci jumaay Masaalikul Jinaan, ànd ko waa daayira Mawahibou Khoudoss bu Thiès, ñuy ziar. Waaw.
Waaye fii moom juróom bu njëkk a ubbeeku. Ndax sow mooy, waaw, mooy sow bi. Waaw, waaw. Bu ngeen xoolee ci Touba, bu sow baa gën a muy ubbeeku ak ndeyjoor yeeg ak càmmoñ bi. Bu génnee nag day dem xool, waaw, porte ba ak biir yi, bu ñu mënee wër xool def ci terrain bi. Daal di.
Waaw, Mawahibou Khoudoss nekk nii rek. Ngeen gis na la ca côté ba nga xam ne soxna yi tamit ña nga fa wafu du visite. Waaw, lii di loo xam ne lu taw féexe la. Waaw, lu taw féexe la. Waaw, ngi ku tedd ki defal ñu ko. Waaw, ndax lii lépp fay ku tedd ki la.